Salaamaaleykum chers internautes Médina TV, ñu am mbégte ak contentement di leen dalal ci seen leader. Tey nag, xam nga, nous avons fait le déplacement de Dakar à Thiès, benn dëkk ñaari gaar, fekk si fi benn doomu Thiès non seulement, mais aussi muy doomu Médina, parce que bu dul dara sax, même bu fekkee passage bu ndaw jaar na ko fa, c'est que nit ñi jàmm, muy Amadou Dia Ndiaye l'international, nekk joueur FC Metz. Amadou Dia Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Waaw, maa ngi lay fay Fada, di rafetlu seen teewaay bi fii tey, parce que yombul ngeen jógee ba Médina ñëw fii seet si ma. Waaw, am naa si contentement bëri. Di nuyu aussi bépp Sénégalais. Voilà, di leen wax daal seen dooma ngi.
Waaw Amadou Dia Ndiaye, bu ñu la bàyyee nga nuyoo ba pare, bëgg nañ xam kan mooy Amadou Dia Ndiaye. Xam nga, xam nañ ne aussi ndeysaan, macha Allah, ku am yar nga, xam nga, ku discipliné nga, macha Allah, ku humble nga, mais Sénégalais yi dañuy soxla xam personnage yu Amadou Dia Ndiaye. Kan mooy Amadou Dia Ndiaye? Su ma la ne woon kan mooy Amadou Dia Ndiaye, looy wax Sénégalais ak ñiy seetaan?
Ah, Amadou Dia Ndiaye benn ndaw la rek. Voilà, bu nekk si benn liggéey bi nga xam ne mooy wàllum football. Voilà, si laa nekk di góorgóorlu, footballeur la. Voilà, mën naa wax aussi, voilà, depuis ba ma nekkee ndaw la ba léegi si laa topp di yëngatu ba Yàlla suturaal ma tey. Voilà, ma toog nii di wax ak yéen.
Waaw, bon Amadou, àdduna moom loo gisu ne rek am na lu motiver nit ki pour mu def ko. Tey football bi, je me dis que am na loo xamante ne peut-être du hasard, parce que boo ko bëggee am na lu tax nga bëgg ko, ba la ci dara xiiree ba nga koy def ba Yàlla suturaal la, tey nga signé contrat professionnel nekk à l'étranger, macha Allah. Bëgg nañ xam lan moo la motiver ba nga dugg ci football quoi.
Ba ce qui m'a motivé nag, c'est juste que voilà, football koñ bi, si koñ bi laa nekkoon, voilà, di football fii sama koñ. Après far Yàlla si koñ bi am benn école de football bu ñu fa samp, mu tudd Seyid Sarr. Fa laa tàmbalee sama lépp. Après si laa commencé nag gën a évoluer, dem bay jouer si équipe bu mag bi. Après si la ma Génération Foot recruté. Après si la engagé woo dem Génération Foot, ñu gën ma defar. Voilà, manquement yi ma amoon yëpp, mën naa ne foofu laa ko mottalee. Voilà, malgré am na lu ma dese, mais ñoom jàpp nañ si lu bëri aussi, voilà.
Dia Ndiaye, bëgg nañ nga ñëw ci sa enfance, parce que ñëpp xam nañ ne enfance dafa nekk loo xam te day marqué nit. Certes même bu fekkee jeune nga, xam nga, bëgg nañ nga ñëw ci sa enfance, xam nga.
Waaw, sama enfance moom dama naan voilà, li ma suturaal mooy dama am ay xarit ya nga xam ne depuis xale ba léegi ñooy ànd. Depuis xale ba léegi ñooy ànd. Voilà, te rëccu ma leen benn yoon, parce que aw ma ay xarit yoo xam ne dafa neex rek ñu topp ma. Mu naqari nga gis leen ñu commencé daw. Voilà, dama naan sax bu naqaree si lañ muy gën a sonal, si la ñuy ñëw, voilà, di ma appuyer, di ma wan ne ñoom ñu ngi fi, bàyyi ñu ma bàyyi, seetaanuñ ma may def lu ma neex. Su ma defee nii match bu baax ñooy njëkk a wax, su ma defee match bu bon ñooy njëkk a wax. Te loolu rek man dama ko jàppee source de motivation. Su ma ñëwee nii vacances, sama kër fii la ñuy toog ñun ñëpp, fii nii ñu toog di def interview, fii la ñuy toog di waxtaan. Ngoon ma dem si ñoom ñu fubal, genre bégee, après jeex na, ma ñibbi si toog sama kër, waaw.
Waaw Amadou Dia Ndiaye, loolu dañ ciy taxaw tuuti, parce que reconnaissance, c'est la base de toute chose dans la vie. Gis nañ ci tu es quelqu'un de reconnaissance. La preuve mooy fekk nañ fi benn jeune, ah, Ousseynou Niang l'international, di ko ñaanal moom aussi Yàlla defal ko jàmm, may ko contrat wu jàmm, parce que yii dafa neex quoi. Lan mooy sa secret? Lan mooy sa secret quoi au fait ak sa ay xarit? Parce que gis nañ ne yombul quoi. Xam nga, c'est pas donné à n'importe qui, mais da nga jàpp sa ay xarit.
Waaw, yombul, xarit moom yombul, surtout xarit dëgg. Voilà, comme ni nga ko waxee rek, ki ngeen fi fekk ni Ousseynou Niang, mun naa ne voilà, football moo tax ñu xamante. Yàlla def ñu bokk ay sélection U20 bi ba tey ñii ngeen fekk ko fi mu seet si ma. Voilà, donc man di wax si moom sax day sori, parce que xamante nañu bu baax. Voilà, mais secret bi c'est juste que voilà, man xarit ba la nga may wan rek si laa lay jàppee, mais du ma la sikkal malgré noo mel. Voilà, parce que nit nit rek la mën a doon. Kenn décidé wul bon, kenn décidé wul baax, lépp si jikko wala. Après voilà, mënuma juger kenn, mais man ñëpp laa yabale. Noo ma duggee rek ma duggee la ko, mais du ma la juger si dara parce que lii ak lii, waaw.
Waaw, bëgg nañ nag nga wax ñu sa intégration Génération Foot, fu mu jugee ak nu mu demee quoi, parce que xam nga, balaa ñuy sori, parce que bëgg nañ xam intégration nu mu demee. Certes jaar nga nag nawetaan, mais du loo xam te da nga fa yàgg, maanaam tremplin la quoi. Xam nga, les choses sont allées trop vite, macha Allah, je touche du bois, doomu jàmbur nga. Xam nga, bëgg nañ nga ñëwaat ci sa parcours, ah, nawetaan ba ni ngay jàllee Génération Foot, parce que loolu tamit c'est très très intéressant quoi pour ñuy seetaan, parce que bëri na ay jeunes yoo xamante ne ñaan nañ Yàlla may nu mel ni Amadou Dia Ndiaye, xam nga, parce que Yàlla suturaal na la nga nekk ci dara, gëm ko ba Yàlla dimbal la nga signé contrat professionnel.
Dëgg la. Ba sama parcours nawetaan aussi, mun naa ne tamit sama koñ la commencé, muy Africa. Voilà, fa laa joué cadet ba 2 ans je crois. Sama dernière année si la finale, mais joué wu ma ko woon parce que Génération Foot dañu noon tere ñu joué nawetaan. Ma dem ñu qualifié final, ñu interdit ma ma dem football yi. Après si laa ñëw nag daal di dugg Dakar, dem Medina. Mais ba may dem Medina aussi, du football moom fa yóbbu woon. Dama demoon seeti samay xarit comme Emmanuel Sagbo ak Baye Laye, ay Prince. Voilà, Yàlla def nag ma dem, ñu accueillir ma, accueillir ba nga xam ne dem naa ba yëg sama bopp foofu, ba amatuma fa benn complexe. Yàlla def nag ma joué fa nawetaan aussi, joué fa benn année, si la terminé meilleur buteur foofu. Depuis loolu nag Medina dafa mel ni léegi fa laa bokk quoi. Voilà. Après intégration GF bi, voilà, dañ ma fekk may joué match amical cadet, équipe nawetaan yi quoi, cadet. Sama papa ñëw ne ma ay test dafa am, mu ñëw jël si ma. Dàq bëgguma woon dem quoi boobu, parce que boobu xaw ma woon. Après ma dem daal di koy def, Yàlla def ma réussir ko. Ma dem Génération Foot defaat final yi, Yàlla def ma réussir ko. Après si la intégré.
Mais léegi le fait que étant jeune, sa papa, xam nga, ndeysaan, jël la, jàppale ci loxo, yóbbu la, xam nga, yow nan nga jàngatee woon mbir boobu? Parce que tey am na loo xamante ne peut-être mën naa ne moo tourné sa carrière, ah. Yee affaire boobu noonu paa bi def.
Non, man paa bi ba mu wax sax d'accord ma woon, parce que boo nekkee jeune rek, voilà, te nga bëgg football, mënuñu la fekk ba si terrain ngay jouer match amical, ñu ne la génnal, ñu dem fii, ñu dem fa. Voilà, Yàlla loolu la def nag. Vu que man déggal naa ko te gis naa nu may soutenir, peut-être moom gisoon na ko, man gisuma ko woon. Après si la accepté, ma dem. Ma dem def nag, Yàlla si la tijjee bunt yi. Voilà, ba mu waral ma intégré Génération Foot. Dama ko defoon nag ak samay morom yi nga xam ne sax ñoo bokkoon koñ, trois personnes la woon. Mais bañ demee tam ñu fekk fa encadrement ba nga xam ne, voilà, dafa professionnel quoi. Voilà, mën naa ne lu am Metz moo am Génération Foot. Voilà, en plus maa amoon benn coach, nekkul woon sax sama coach, parce que catégorie bu ndaw bi laa doon jouer, mais tubaab bi daf ma bëggoon. Parce que sama première année, si je me rappelle bien, maa ngi marqué woon 52 buts. Après nag si la ma commencé nag di suivre, ne ma bii boo dugal dee ko bind affaire yooyu, man na ma continuer si lancé boobu su ma joué match.
Mais doguma la, doguma la Janjaay, 52 bi nga dugaloon, ban catégorie, macha Allah?
Ba cadet la woon.
Cadet la woon.
Cadet minime genre. Voilà.
Waaw, ci petite catégorie bi quoi.
Petite catégorie bi. Après si la sama deuxième année aussi, mais yooyu yëpp maa ngi doon jàngale.
Yaa ngi en même temps.
Waaw, sama deuxième année ma déclenché di jouer cadet en étant capitaine, di jouer waale junior. Voilà, noonu laa defee jouer junior 2 ans. Ba sama cinquième année, quatrième, cinquième. Quatrième bi si la rejoindre équipe A bi. Après nag là y avait des ñaan année boobu. Voilà, sama temps de jeu bëriwul woon. Maa nekkoon troisième attaquant wala des fois deuxième bi. Si la terminé troisième meilleur buteur équipe bi. Léegi année bi si topp nag si la Yàlla defee lépp, ma jël meilleur joueur championnat Sénégal, meilleur buteur championnat Sénégal. Après si la signé quoi. Voilà, ba sama premier match Ligue 1, du ma ko mos a fàtte, dama triplé bi may démarré sama premier match Ligue 1, te boobu gaw ma ne woon sax naa football. Loolu daal moo mën a motiver tubaab bi lu ma wax. Après voilà, may entraîner, gëm sama bopp aussi, gëm sama talent. Loolu ma gën a jàppale ba ma génn si.
Janjaay, bëgg nañ ñëw si sa sélection, xam nga, ñu xam sélection bi nu mu demee ak nan nga ko dundee, parce que boo nekkee jeune, nekk ndaw, rêve bi gën a rëy ci yow boo nekkee joueur professionnel mooy nga défendre les couleurs de ta nation. Yow nan nga jàngatee sa convocation, ah?
Waaw, am contentement rek, parce que dama naan mérite la, parce que li nga liggéey ci championnat sénégalais bi, loolu rek moo lay yóbbu équipe nationale. Doo toog fi nga toog ñu sélectionné la. Voilà, ma am ci contentement, am ci ay regret aussi, parce que dund naa ci lu neex, dund naa ci lu naqari, parce que kuñ ne jugal dem défendre sa réew, voilà, defe naa boo demee da ngay dem ak fierté ak jom. Voilà, lépp li nga xam ne mën nga ko joxe, di nga ko joxe. Voilà, ma dem nag sélection, ñu sélectionné ma woon U17 yi. Mais boobu sama, comment dirais, sama passeport pareegul woon.
Pareegul woon.
Mënu ma woon dem. Après mujj ma woon participer seen qualification boobu. Après si la ma tubaab bi jël, boole ma ak équipe A bi, yóbbu ma Metz, ay tournées yu ñu doon def. Loolu tax dem ma woon. Après 2 ans je crois, ñu sélectionné waat ma équipe nationale locale. Voilà, avec Moustapha Seck. Ma dem aussi, voilà, dugal fa ay buts. Voilà, am lu ma fa def daal. Après année bi si toppaat, ñu sélectionné waat ma U20. Si laa demee, voilà, ñu final Coupe d'Afrique, dem Coupe du monde.
Voilà, malgré perte nañ finale bi, voilà, ma terminé meilleur buteur CAN, en plus raté des penaltys. Voilà, loolu daal laa fa dund, am naa si contentement, am si ay regret aussi.
Tey équipe nationale, lan la def ci yow?
Ba équipe nationale gën na ma may ma am possibilité dund benn niveau ba nga xam ne amoon possibilité dund ko sama club, parce que daaw moon jouer lu bëri. Parce que découvrir naa tamit ay dëkk ya nga xam ne, voilà, Afrique, dëkk yu bëri dem naa fa te équipe nationale moo tax. Voilà, dem naa Pologne. Voilà, te yooyu yëpp équipe nationale moom ko mën a may, te tamit visibilité bi nga xam ne am naa ko équipe nationale bi mu mën a apporter joueur bëri na, voilà.
Diandiaye, bëgg nañu aussi ñëw ci sa intégration ci foofu fi nga xamante ne mooy Metz, parce que nga nekk ndaw, xam nga li gën a neex ci àdduna mooy ngay galérer ba Yàlla def incha Allah nga war a signer contrat professionnel. Émotion boobu ak sa famille ak sa entourage, nan nga dundee woon loolu, le fait que ñu annoncé la que bon, tu vas signer professionnel, xam nga foofu mooy ca Metz?
Waaw, man ba may yëg nouvelle boobu sax, mun naa ne samay coéquipier Génération Foot ñoo ma ko njëkk a yëg. Parce que gëwuma ko woon, sama néeg laa toog, ñi koy waxtaanee ma leen dégg, mais bugguma si woon sori, parce que dama doon xaar nit ki nga xam ne moo ko war a wax mu woo ma wax ma. Voilà, mais sama intégration mën naa ne yombul woon. Parce que nga jóge Afrique dem Europe rek yombul. Parce que maa ngi dem te ma may dem jamono jooju seddoon na sedd ba nga xam ne, voilà, sonaloon na ma. Voilà, adaptation bi tamit yéexoon na. Parce que dama dem tombeek benn équipe ba nga xam ne, voilà, dafa pare woon. Voilà, aw ma woon espace pour dugg, teel a dugg. Loolu taxoon ma dem di jouer réserve. Voilà, loolu daal la woon.
Diandiaye, bëgg nañ xam lan moo nekkoon sa réaction, parce que rejoindre ma ci sama question, mais dañ ciy ñëwaat. Parce que le fait que ñu ne la da ngay signer Metz, da nga war a voyager, nga xalaat ndeysaan mère bi, xalaat paa bi, famille bi, entourage bi. Émotion boobu noo ko dundee ak lan moo nekkoon sa réaction bi nga xamee ne da nga war a signer boobu? Peut-être xam nga yow yaa koy njëkk a yëg, paa bi ak mère bi ak yooyu. Lan moo nekkoon sa réaction?
Ba am contentement, parce que nee naa voilà, jéggi naa benn palier tey jii, lu mu bon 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 bi que maa ngi waaj a signé ji. Am na benn charge boo xam ne naa ko mën a teggil samay parents. Te lépp lu ñu mënoon ñaanal tey jii, mën naa ne maa ngi koy gis. Voilà, parce que ñaanu waajur moom foo jaar mu dal. Surtout bu yaay. Voilà, loolu daal contentement daal laa si am. Voilà, di ñaan mu gën a yokk.
Amiin. Kon Diandiaye, Yàlla na gën a yokku, parce que bu yokkoo rek lépp dina yokku ci côté yëpp, parce que vraiment ça prouve la personne que tu es. Nit ku baax nga, nit ku humble nga, nit ku simple nga. Parce que bi mu la contacté ne la ah Médina TV dañ la soxla, nga ne ma amul benn problème, ñun ñëpp ay frères lañu. Nga yombalal ñu ko vraiment, loolu maa koy témoigner. Bëgg nañ ñëw aussi sa intégration ci FC Sochaux, parce que bi nga nekkee Metz, c'était un peu complexe période bi nga ñëw ak yooyu, nga gis ne da nga war a jouer. Nga dem Sochaux, sa intégration Sochaux tamit nu mu demee?
Waaw, sama intégration Sochaux moom ça va, parce que j'étais motivé, parce que dama yàggoon bëgg ñëpp aale ma, ma dem jouer ji. Far Yàlla ya def gars yi accepté bàyyi ma ma dem. Si laa demee ak ma yóbbaale benn motivation ak force ba nga xam ne ba ma demee rek, sama premier match dama jouer. Ma joué def match bu baax. Après si laa commencé di jouer ba démarrer. Après six matchs laa joué. Après Covid 19 bi moo yàq championnat bi, gars yi arrêté championnat bi. Loolu tax prêt bi après mujjul sotti quoi, mu yam foofu.
Vraiment joueur boo xamante ne t'es promis à avoir une très très belle carrière, te Yàlla na la ko Yàlla defal, parce que yaru nga, baax nga. Léegi dañu bëgg xam lan mooy projet yi nga xam nga da ngay da dellu Metz à l'instant nii, wala ça reste à voir quoi. Su fekkee mën nga ñu ko wax quoi, parce que da nga am ay fans un peu partout, dañuy bëgg xam.
Ah, dëgg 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 la. Projet yi moom bëri na. Bëri na, parce que defe naa ne joueur moom mënoo ñàkk club. Boo ñàkkee club rek am na loola manqué quoi. Voilà, projet yi bëri na, contact yi fu ne lay jógee. Voilà, mais lenn rek la mooy def choix bu baax ba nga xam ne arrangé na la. Mais man personnellement xaw ma beneen joueur, man sama métier football la. Bu ma leeree ne fii damay dem football, même bu ko nit ñi sikkal warul dem fii, warul dem fa, man xooluma loolu. Man damay xool fu ma dem fii jéem fa marqué sama empreinte, mu mun ma déclencher. Mais Metz moom nii nii ma nekkee nii, xaw ma nag dañ may prêté waat ou pas, xamaguma quoi. Peut-être su ma ñibbee wala mercato bi di ñëw, incha Allah.
Diandiaye, yaakaar naa leer na nañ. Bëgg nañ nga ñëw aussi bon si sa relation ak say xarit foofu, foog ma taxaw fa. Parce que tey bon, waxuma ko, gaayee ko wax, ah, ñi nga doon àndal démb ak barki démb, ñooñu ngay àndal ba tey. Secret boobu lan la?
Parce que secret boobu dama màgg fekk ko si koñ bi.
Voilà, ñu tudd benn groupe ba nga xam ne ñu ngi tudd Xel-Xel yi. Dañu màgg, suñuy grand jiite woon ko, ñun tam ñu ñëw topp si, parce que àndandoo bu yàgg rek. Voilà, defe naa xam nga li si topp. Depuis lors nag ñoo nekk, ñoo dëkk. Da ngay gis sax koo nga xam ne dëkkatu fi, mi ngi dem Dakar léegi dëkk foofu, mais chaque week-end day sawar a ñëw fii ñu tase. Su ma ñëwee nii vacances, fii la ñuy tase, toog jabusé, après ñu tase terrain béggee. Noonu laa mel Medina tamit aussi, gars yi fa nekk yëpp, waa Déggoo, waa Déggoo noonu laa mel. Xel-xel ni mu mel fii noonu laa mel Déggoo. Aw ma fa benn sens interdit. Voilà, ba may football championnat, ñoom dañ doon bàyyi seen yitte ñëw di ma seetaan. Voilà, loolu daal laa jàpp xarit. Man daal mën naa ne samay xarit démb maa ngi leen jàpp ba tey, aw ma kenn problème, ñëpp maa ngi leen jàpp te rëccu ma leen ko.
Amadou Dia, xam nga Olof Ndiaye dafa ne nit ki boo koy jox ak loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ waru ko gis. Dëgg la, mais dafa am loo xamante ne aussi foog ñu koy fësal pour ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, parce que Yàlla bu fekkee da nga soxla 10 kilo ceeb, da nga soxla 10 kilo, mu jox la 20 kilo, foofu dootul pour yow, daf la séddaloo. Boo soxlaa 5 dërëm, mu jox la 100 francs, moomatoo ko, daf la séddaloo. Ñu gis ne t'es un jeune très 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 social. Pourquoi êtes-vous social? Parce que soxal na askan wi, bëgg nañ ko xam. Du forcer nag, parce que lu war la loo xamante ne bon, nit ki xam na ko te di ko def. Lan moo tax nga social, nga nekk nit bu social quoi?
Waaw, c'est juste que voilà, man dama nekk ak samay papa ya nga xam ne dañ may conseiller si lu bëri, parce que tey jii nit ku ñu ne defal lii, yow xam nga ndax baax na wala lii wala lii, parce que ñaan yi dal xamoo fu muy jógee. Looloo tax des fois su ma gisee yenn actes yi du ma hésiter, malgré voilà egguma benn niveau ba nga xam ne. Voilà, mais man sañ naa xañ sama bopp pour nit, loolu man def ma dara. Voilà, moo tax affaire sociale moom dama si taxaw si fépp, dama si taxaw si fépp. Lu bu fekkee mën naa ko moom, dama koy def sans hésiter ko, voilà.
Bëgg nañ xam ndax tu as l'équipe nationale dans ta tête. Question la boo xam te ne yoon la man laaj la ko, parce que nit ki mën na ko toogaale comme mën nañ ko sélectionner du jour au lendemain, parce que équipe nationale kenn moomu ko, pour ñëpp la. Te nit ki boo nekkee joueur aussi, bon, na nga koy toogaale. Bëgg nañ xam ndax loolu mu ngi sa bopp quoi, parce que tey attaquant de pointe nga boo xamante ne tu marques des buts. Bëgg nañ nga ñëw ci loolu aussi.
Képp kuy footballeur, voilà, yaa ngi rêvé dem jouer équipe nationale A, parce que mooy suñu rêve. Moo tax ñuy dang-dang di góorgóorlu di def tout, parce que motivation la ñu ne la dañ la sélectionné équipe nationale A rek nga ñëw, dafa neex. Mais man personnellement ñaan naa Yàlla su may ñëw Sénégal, su may ñëw équipe nationale, fekk ma pare, voilà, ñëw fekk gars yi liñ may xaaree, man ma indil leen ko, parce que ñun ñoo ngi seetaan, ñoo ngi gis. Malgré Sénégal bëri na ay attaquant, voilà, mais ñun ñoo ngi si ginnaaw, ñun ay xale lañu, voilà, di xaar. Ñi si toll nii ñoo ngi leen di ñaanal Coupe d'Afrique bi ñuy xëccoo, gars yi Yàlla jàpp si ba ñu indi ko.
Bëgg nañ aussi nga wax ñu lan ngay motiver sa ay jeunes frères ak ñi nga xamante ñu ngi nekk ci métier bi. Am na booy yu bëri ndeysaan bëgg nañ mel ni Amadou Dia Ndiaye.
Waaw, di leen wax rek li ñu nekk nañ ko gëm, parce que kenn xamul sens fu muy jógee. Di nga njëkk a signé sax joueur tey jii, moom mu signé même pas, yow nga signé 5 ans avant, moom mu ñëw signé sa ginnaaw, gën la aju, ñëw am sens ba nga xam ne yow 5 ans yaa ngi fa di ko wut te amoo ko. Kenn xamul, nit ki mun na nekk tey pro, ngay topp si ginnaawam, 2 ans yow nga ñëw nekk pro aussi, voilà, mun nga ko sax raw. Voilà, mooy nit ki daal si lépp loo nekk, man damay ne da nga koy gëm, nga góorgóorlu, parce que Yàlla li mu bind kenn mënu ko dindi. Bu nee sa sens fii la yem, fii la yem. Bu nee ni da ngay jaar fii, jaar fii, jaar fii, di nga fa jaar. Bu nee nag da ngay ñëw jaar si droit chemin bi, ñëw rek si lépp yaatu si yow, da nga koy am, voilà.
Bon, Amadou Ndiaye, Amadou, bëgg nañ xam ça te fait quoi yow étant jeune nga toogoon télé, nekk xale bu ndaw, macha Allah, doon seetaan ay jours, jamono dox ba nga bokk ak ñoom terrain, parce que loolu dafa nekk loo xam te ne bon, dafa xaw a garaaw quoi, nga nekkoon ndaw, nekk xale. Xam nga, macha Allah, doon toog télé di seetaan yenn jours yi. Jamono dox nga bokk ak ñoom club, ñenn ñi nga côtoyé leen.
Dëgg la, waaw. Sa damay, je te donne un exemple rek, ba ma demee Metz quoi. Comme Coat bi newoon Saint-Étienne, après mu ñëw nekk capitaine Metz. Emmanuel Rivière. Temps yii dama doon jouer play laa doon jouer, di leen jël di jouer quoi. Si laa leen xamee, mosuma woon rêvé ni dinaa mos a bokk ak ñoom terrain. Mais après dama comprendre ne lii du dara. Voilà, tout se passe vite. Après si laa xam ne voilà, àdduna bi képp ki ngay gis tii tey nga naan ay da nga ko fan, da nga ko lii, ëllëg mun nga bokk ak moom terrain ba bokk ak moom sax équipe. Voilà, ngeen doon ay coéquipier. Voilà, loolu daal la mu def.
Amadou, l'émission tire à sa fin, ndax li duuf si nag bi xajul ci cin wi. Gis nañ ne xam nga c'était un peu compliqué, xam nga, Ak feebar bi, Covid bi, di ñaan Yàlla mu jëlee ko fi, mais vraiment ñu soxla la, nga yombalal ñu ko trop. Nañu kaay leen fii, seen kër la. Xam nga, loolu moom vraiment dama la ciy remercier, di la ñaanal carrière jàmm. Xam nga, la Médina TV te souhaite un très très bon continuation. Li nga bëgg sa carrière yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom def. Ah, di gërëm sama caméraman muy l'international Ismaïla, ah, moom it l'infatigable la vraiment, mi ngi def liggéey bu nice. Xam nga, di la ñaanal aussi yow it, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal. Amadou Dia, looy tàggatoo? Parce que jëlal sa temps nag, parce que am nga ay soppe Thiès, am nga ay soppe Médina, xam nga, voilà, tu es l'international daal.
Ah, di kontaan rek, di la ko waxaat, kontaan naa si seen ñëw fii ak interview bi. Voilà, gis naa ne yaatal ngeen lépp. Voilà, parce que tey Amadou Dia Ndiaye doonatul ba nga xam ne Amadou Dia Ndiaye bu Thiès la, wala bu Médina la, wala bu Dakar la, parce que tey mën naa ne bu Sénégal la, parce que nit ku ne am nga ay soppe fu ne, am nga ay soppe yoo nga xam ne sax xamoo leen. Mais képp ki nga xam ne yaa ngi may bëggee, wala fans nga, wala des fois nga way bëgg sax di ma message, du ma la tontu, maa ngi jégalu. Te xam ne voilà, je tiens à toi, di la ñaanal aussi lépp li nga ma yéene, yéene naa la ko aussi, waaw.